Barki Dembo Njaay ngeen dem ci moom mu tudd sama tur di wax lu baax, may naa ko 100 000.
Dëgg la de, mbokk ndeyam Kaliphone Sall.
Te loolu defu ko tey. Te Kali, kaay ma wax la benn affaire, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, waaye léeg-léeg nu laale. Waaye yow si nga xool bi di tudd Malick Naar rek fi ne yaa ngi ree Malick.
Danoo bëgg Ismaïla, mbaa xam nga ni Kaliphone ak Malick Naar.
Xam nga.
Samedi ak dimanche la, bis doxul ci diggante bi.
Non, dama ne man Malick Naar dama ko maîtriser.
Da nga koo bëgg.
Da nga koo bëgg.
Ci bopp live bi lay topp. Man rek lay seetaan.
Déedéet.
Yow rek la bëgg.
Koo bëgg.
Bi ngeen wàccee.
Déedéet.
Non, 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 bàyyi naa ko, li ma naroon ko ginnaaw de, bàyyi naa ko, bàyyi naa ko. Munu leen wax ba ah yéen a toog si live bi, y avait 9000, 10 000 personnes. Ngeen toog foofu.
Déedéet, demewul noonu de, demewul noonu.
Man non, non, non.
Déedéet, déedéet, demewul noonu de. Maanaam xel day facteur ci guddi gi. Ñaari parrain képp la am, ñaari madan la am, ñaari parrain yi tabarkàlla macha Allah, président Amadou Ba ak Malick Naar. Ñaari marraine yi Amina Poté ak Assoumay.
yéen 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 da ngeen xamul, man Malick Naar maa leen ko njëkk a xam. Gis nga boobu bu ma toogee fii di wax ci Malick Naar wala Amina Poté, sama téléphone bi du ma am jàmm. Tëjal micro bi, tëjal micro bi. Bu ma tëjee.
Daa li kay daal.
May xaaral tuuti rek, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Bu ma woowee dafa ne tëjal micro bi, tëjal. Mu ne fi nga jàpp baax na, foofu baax na. Ma ne ko non, damay ñëw tëj. Mu ne non, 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 bul fay live yi, yow gisoo commentaire yi ñëpp a ngi foofu, baax na, tuddal Amina, tudd, xoola suba, suba ma dolli la, suba ma jox la, xoola, xoola sa téléphone, xoola sa téléphone.
De kooku du Malick Naar.
Xoola ne Malick Naar jékki-jékki xoola.
Kay Malick Naar daa def ko
day jékki-jékki woote waat.
Nit ku baax la daal. Xoola.
Tëjal micro bi. Bu ma tëjee mu ne waaw, xoola, wàcceel femme boobu, wàcceel femme boobu, wàcceel, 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 dafa bëri wax, jëlal keneen, am na ku doon wax ci Amina.
Lu baax rek la bëgg ndeysaan.
Malick
Non, non, yow kii dama ko maîtriser.
Kaay, kaay, kaay nag baa yëg nga dara. Kaay Kali, baa yëg nga dara. Xoolal, nitu àjjana la. Ba pare jukkoy sang la yor, jukkoy buur la yore.
Lu baax rek la bëgg a dégg.
Bàkk ko, wax ko lu baax mu teral la. Moom noonu la mel.
Lu baax la. Te Ismaïla Mbaye, bëgg ngaa dégg dëgg.
Non. Non. Man attendez.
Malick Naar dafa bëgg Kaliphone Sall.
Non. Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Waaw.
Man sénégalais yëpp dégg nañu. Jote naa ak moom wax dëgg fa Yàlla. Mais ñëpp dégg nañu ma toog fii ne nit ku baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Non.
Ndeysaan.
Non, man du ma nit ku gore di.
Ndeysaan.
Xëy nga ay nit jote ñu saagante ñu xeex.
Ndeysaan. Oh.
Mais bu dee dëgg jot na, man damay wax sama dëgg, même bu dul tey jii.
Ndeysaan. Ay waay, maa ngi jooy sax.
Yàgg naa toog fii ay nit jékki-jékki ba si colonel ba mu duggoon fii ne Malick Naar, dama ne nit ku baax la.
Ndeysaan, maa ngi jooy sax.
Xol bi dara nekk si, day dimbalee doomu aadama. Bu doon tey laa ko mos a wax ñu ne Kaliphone de dóor na wala tey la mos a wax lii, mais ku dégg sama live muy jabaram wala moom yàgg na toog fii dégg, parce que loolu laa xamoon ci moment, sincèrement parler, même bu dee jote nañu mu ngi noonu, moom wax naa ko, yorul sama àdduna, yorul sama ajana, jabaram it même chose.
Dëgg la.
Wallaay, waay, waaye nag kaay.
Du ma topp si ay ginnaaw nit raam.
Waaye nag kaay. Waaye nag kaay. Waaye nag kaay.
Waaw.
Kali nag.
Waaye nag kaay.
Kali nag dan lay ñaan.
Maanaam Modou Mbaye déglu ma, Modou Mbaye déglu, Modou Mbaye déglu.
Fi ngay gis ni bu ragaluloon Amina Poté, à tout moment day def demande.
Waaye nag kaay, barke alxuraanu karim, gis nga li nga ko waxal ni si yow rek la nekk.
Amina la ragal Mais sinon à tout man rek lay topp, day woo sëñ Jékki-jékki ne ma yow Malick Naar mu ngi lay laajte, nee na démb seetaan na live bi, man rek lay seetaan.
Du ko bëgg. Xam nga lu may wax, xam nga lu may wax.
Mais le problème en est que nii bu yëgoon ne bu yëgee live bi Amina mu def demande.
Dalaa bëgg. Sa xarit la barke alxuraanu karim dalaa bëgg.
Te kaay ma wax la de, Kaliphone, barke Seydina Mouhamed, Malick Naar daa war a ubbi école di jàngale nu ñuy téewe jigéen. Ni mu téewe Amina Poté.
Dëgg la.
Waaw.
Ni mu fonke jabaram ji. Ni mu ko terale. Malick benn xol la am, Amina la ko jox. Benn bët la am, Amina la ko xool.
Dëgg la.
Benn nopp la am, Amina la koy déglu.
Dëgg la.
Boo bëggee Amina, Malick bëgg na la. Te yow mii da ngaa bëgg Malick Naar mu bëgg la, nga bëgg Amina Poté. Ñun nag ay géwal lañu, danoo bëgg Malick Naar. Bu dee yaa ngi may dégg, Kaliphone sa frère la, sa lépp la, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Te Kaliphone mii as gor la, ku mën a bëgg la, du jàpp di bàyyi. Ku ko Yàlla booleel téena la. Kaliphone xolu jullit la yor, jullit dëgg la, du teel kenn dara. Xëy na nag xët-xët mën naa am, te ay nit ñun bokk na ndey ak baay.
Bëgg laa mel dëgg
Ismaïla, may ma ñëw. Ay nit bokk na ndey ak baay di laale, jëkkër ak jabar dañuy laale, rawatina nag ñaari xarit yu Yàlla boole ñu séq teraanga. Te man xam naa ne Kaliphone mii teelul Malick Naar dara ci biir xolam, lu dul lu baax ak lu rafet, yéene ko soxnaam si, bëgg Amina Poté, fonk Amina Poté. Kon nag li ñuy bëgg mooy Kaliphone, sa digganteeg Malick Naar ak Amina Poté mel na mu meloon, ngeen mel ni muroog soow. Ndax yow sa xol dafa rafet Kaliphone, dangaa mën lu baax, jullit nga, am teeloo kenn dara, barki Seydina Ahmed. Te Malick Naar xol bu rafet la am. Malick mënta xuloog nitam.
Ndax Malick xolam daa rafet.
Déedéet, déedéet.
Malick daa bëgg nitam. Malick daa fonk nitam. Malick nit ku ko Yàlla booleel bu sañoon kenn du leen dégg. Cat nag, ànd boo gis day am cat. Sa digganteeg Malick Naar cat moo ci dugg. Cat loolu nag dañoo bëgg bis naka tey ñun nga xamante ne ñooy géwël yi nekk ci TikTok bi mu jeex tàkk. Malick, bu dee yaa ngi si live bi, nga demandé nga yéeg nga waxtaan ak sa xarit Amina Poté. Maa ngi lay ñaan nga xam ni Malick Naar am Kaliphone mii sa jëkkër la, sa frère la, sa lépp la. Fouta Tampi ñëw na.
Maanaam Modou Mbaye, xam nga lu may wax si loolu?
Ismaïla Mbaye. Modou Mbaye, Ngeen baal ma rek.
Ma ñëw, ma ñëw.
Ismaïla, jéggal ma rek, maa la ko baal.
Fouta, ma ñëw, ma ñëw.
Maa la ko ñaan.
Modou Mbaye, xam nga xam nga lu may wax si loolu?
Ismaïla, mayel Fouta Tampi.
Xam nga lu may Fouta Fouta Déedéet, maa ngi Modou Mbaye kenn duñu tàqale, ma ñëw.
Ismaïla, may ma tuuti rek, maa la ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad. Maa la ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad laa la wax.
Waaw, ma ñëw. Déedéet, maa ngi Modou Mbaye bu yow li ngay am nga fit de sama diggante ak Modou Mbaye ngay dugg nii. Xaaral, man maay wax nga wax. Modou Mbaye bu waxee man maay wax, après nga topp si. Xam nga loolu lu ma siy wax, Modou?
Waaw.
Gis nga, Malick dafa mën nitam.
Dëgg la.
Te Malick bu sañoon bu amee nitam du ko bokk ak kenn.
Dëgg la.
Te loolu bokk na ci jukko yi makaarimal ak jukko yoo xam ne makaarimal axlaa la. Malick daa bëgg nitam ba da cay fiir ba jeex tàkk.
Dëgg la.
Fi mu ne Malick li muy bëgg Kali, bëgg di bëgg Kali, bu sañoon Kali du wax ak kenn ku dul moom. Parce que ndax cofeel bi mu am ci Kali. Kali mii xoola bi ñu duggee rek yaa ngi dégg ba tudd Malick Naar, maanaam seen nga façon reetaanu Kaliphone boo xam ne ni keroog ba ko Macky Sall di recevoir la ko gëj a ree.
Dëgg la.
Muy nit ku baax nag, ndax loolu daa wane ni sax bi mu naan Malick Naar nit ku baax la, ndax tabarkal la biteel la mu def rek la saañ ba di xeeñ.
Dëgg la.
Kon danoo bëgg ci diggante Malick Naar ak Kaliphone ñu mel nag ci barke weeru koor gi ak daraja yi guddi naw la yii di ñëw, nga xam ni amuñu benn parrain budul Malick Naar, amuñu benn marraine budul Amina Poté ak Astou Mbaye.
ci barke weeru koor
Tabarkal la lii lépp jeex, diggam ak Kali rafetaat law la cat. Ndax xam nga lu tax, Moodu? Gis nga Malick, ku ko mere rek moo la yaa ko tooñ. Xam nga lu tax yaa ko tooñ? Moom ci boppam la lay mere, dalay mere moom ci boppam, ndax dalay mere lu tax nga wax ak kii, lu tax nga def kee, lu tax nga nangam ak nang. Loolu dong la lay mere. Malick bu ngeen jotee loolu rek ngeen di jotee.
Dëgg la, ndeysaan.
Amina sax da koy wax, Amina day toog daal ni Malick bu ngeen jotee leen dong ngeen di jote, mooy danaan la lu tax nga wax ak kee, lu tax nga, ndax moom bu soñoon nitam moom képp pour moom képp la. Te loolu nag daa bokk ci jukkoy makaarimal axlaa. Kon saa Fall ma ca gër baag bay ma ci Koungheul jëgg Mali Fatim surtout borom sugu fala di ko ma jóg maay Malick Fall naar gorsi kor Amina. Yàgg dégg daal yàgg Am jom, yàgg bëgg lu baax, teral ndeyam bu yàgg nag.
Mbokk ndeyum Kaliphone Sall.
Bi nga daan uddoo sa saak ba tabarkàlla macha Allah di dem di école, bala ngaa masaana dugg classe da ngay toggal sa yaay beñe, indil ko table bi, mooñal ko fëriñ si tabarkàlla, toggal ko beñe ba pare ba mbuusal ko ba sa yaay toog di jaay, ngay door a dem ci école ba. Loolu la la Yàlla faye tey.
Ismaïla, xam nga ni Kaliphone amul ñu dul ñii di ko suivre.
Waaw.
Ñëpp a ngi bind Jiboo Kaliphone Sall.
Ñëpp a ngi bind Jiboo
Moo tax Ismaïla.
Malick Naar.
Ñëpp a ngi koy bind.
Fouta Tampi. Fouta Tampi.
Ismaïla, maa la ñaan may ma tuuti rek.
Waaw, Fouta.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man depuis minuit bi mu taale ba tey maa ngi fi, ndax sama diggante Kaliphone altine la ak talaata ba si jaar.
Dëgg la.
Ma bëgg ko ndog ba woon ko ñëpp. Te dawuma ci dawum dara. Mais li ngeen laal fii, laal ngeen fu baax.
Dëgg la.
Laal ngeen foo xamante ne fu war a mën a nekkaat la. Gis nga kii toog nii, ni mu mel rek la mel, ni mu toll nii rek la toll, takkul soos nii nu. Nit ku baax la, nit ku mën nitam la. Xëy na bu ñëwee ci coow rek, bu amee dafa am xët-xët, bu ci paree pare na ci. Mais diggante Malick Naar ak Kaliphone Sall diggante bu neexoon la. Te barke Seydina Muhammad, boo leen ci doxee lu baax, dox ci lu rafet. Ndax man Kaliphone Sall mii moo tax Malick Naar may ma 100 000. Ci barke moom la ma Malick Naar maye. Du ma sàkk jëf, masuma tëg bët Malick Naar, masuma gis Malick Naar, waaye bu mu ko woowee téléphone rek Malick Naar dama ko jox. Te diggante Kaliphone Sall ak Malick Naar dafa rafetoon ba raw raw lool, ñëpp ndëg bëggoon ko. Moo tax it seytaane dugg ci. Waaye ñoom ay frère lañ. Malick Naar dafa bëgg Kaliphone, Kaliphone yi dafa bëgg Malick Naar. Kaliphone bu waxee lu muy wax pare na ci. Coow problème Kaliphone mooy bëgg ko fenloo. Boo ko naree fenloo mu yor dara da koy teg ci penc bi. Waaye Malick Naar daa bëgg Kaliphone Sall ba mu jeex te Kaliphone Sall tamit dafa bëgg Malick Naar ba mu jeex tàkk.
Ndeysaan, xoolal Sénégalais yi ñëpp a ngi bind ay Jiboo national.
Ñuy ñaan ci barke weeru koor gi di jeex.
Kaliphone Sall, Malick Naar sa frère la, Malick Naar, Kaliphone Sall sa frère la. Ngeen mel ni ngeen mel te yéen ñaar ñi dama leen naw. Nee naa ànd yëpp yàqu na, chaque jour ma ko sama direct, ànd yëpp yàqu na. Seen ànd bi rek a fi des. Kon war naa mën a nekk. Te Sall ngaar mii ngeen maayam bii moo yaraat deebere baccaani bala maa ji taanum jalta bii.
Ndeysaan.
Barke Seydina Muhammad, xoolal ma rafet. Barke leeru Alxuraan. Barke Seydina Muhammad, li tax ma jàpp ko téye ko. Ne ko ñàpp bañ koo baax. Barke Seydina Muhammad, nit gënu ko ci kaw suuf, barke leeru Alxuraan.
Dëgg la.
Maa ngi moom TikTok boolewuñu. TikTok fi ñun ñoo ñëwandoo TikTok, man sax maa ne ko yow TikTok am na. Kii sama frère la, sama lépp la, ku mu bëgg bëgg naa ko, ku mu bëggul bëgguma ko, waaye diggante mag maa naa daf ma metti. Te bu doon sama sago tey juboo am, te loolu nag bàyyi naa ko seen loxo.
Ndeysaan.
Jàppale ma ci ngir jëm Seydina Muhammad.
Wallaay incha allahu rabbi Dina am ndax
Li ma la mën a wax daal, Ismaïla. Fouta Tamp mii nit ku baax la. Nit ku bëgg lu baax la, nit ku bëgg lu rafet la. Te kàddu yi mu yëkkati di ay kàddu gor. Ndax as gor du fàtte ku ko teral, du fàtte ku ko toroxal. Te Malick Naar, xolam bu rafet, manam lu baax, ak jaram ak tegginam ak fonk doomu aadama moo ko boolee Kaliphone mii. Ñu ànd ñoom ñaar, ànd gor, ànd ànd nawle. Kaliphone nekk ku mën a bëgg, nekk ku fonk nitam, nekk ku bëgg nitam. Kali mooy nit koo xam ne booy ànd ak moom da ngay dem ba jàpp ni.
Modou Mbaye, yaa ngi xool commentaire yi, oh sama yaram a ngi daw.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Nit ñi dañoo xam, dañoo sénégalais dañoo bëgg lu rafet, te weeru koor lañ nekk. Nekk ci 10 fan yu mujj yi. Kon lii lépp lu ci waay bëgg ci lu baax, suñu borom mën na koo dogal. Ñuy ñaan nag ci barke weeru koor gi, barke Seydina Muhammad mi nu yaakaaru ku dul moom, barke Kaaba ga, barke kaamilu alquran bi, diggante Kaliphone ak Malick Naar, Yàlla def ci ndox mu sedd guyu, ñu delluwaat mel nañu meloon. Ndax Kaliphone, sa xol rafet na, mën nga lu baax, bëgg nga lu baax, bëgg nga lu rafet. Malick Naar, benn Malick xam benn défaut la, xam luy défaut Malick Naar?
Luy defoo?
Bëgg soxnaam si, bëgg lu baax, bëgg teral doomu aadama. Malick dafa na ne ku mu gis dalaa war a teral. Malick dafa na ne ku mu séqal dalaa war a teral. Boole ko xolam bu rafet, manam lu baax, bëgg lu baax. Kon ànd yu rafet yooyu warul yàqu.
Déedéet.
Ànd yu am valeur yooyu warul yàqu.
Déedéet.
Te Kaliphone mi jàpp naa ne ci sunu kàddu yi, lépp lu mu mën a doon ci àddina, moom bàyyi na ko ca gannaawam. Ndax asgor mooy séq ak nawleem.
Xam nga loola laa la koy dëggale.
Bés ñëw, Ismaïla, jote am. Mu ni ala kulli haal jote nañu, waaye nit ku baax la, boroom xol bu rafet. Loolu asgor rek ko man.
Dëgg la.
Te Kaliphone Sall loolu la def.
Xam nga lu ma la koy dëggalale?
Waaw.
Barki Dembo Ndiaye dañoo nekk studio Matar Diop suba teel di laay fal Malick Naar, Kiné Lam, Daba Sey, Mati Caam, Dogo, ndaanaan yépp teew, ñuy way Malick Naar. Kaliphone, ma def ko demande, Kaliphone yéegel ma, ñuy way Malick Naar. Kaliphone tabarkaala toog ci seesam bii di yàggaayu. Moo lay wan nit ku ñàkk ki ñaan la. Ba pare kaay nag Moodu, baa yëg nga ni sa nit ki nga gën a bëgg ngay xulool. Baa yëg nga ni sa nit ki nga gën a bëgg moom ngay joteel. Koo buggul, nawoo ko, nawoo jukkoom, doyewoo ko dara, kooku doo wax ak moom bay xuloog moom.
Dëgg la.
Kon ki nga gën a bëgg rek moom ngay joteel, loolu rek la di. Te bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, waaye léeg-léeg nu laale.
Te ànd boo gis day am cat.
Waaw.
Catal ànd mënta ñàkk.
Waaw.
Xëy na amaana lii mooy seen catu ànd.
Léegi yéen ñaar.
Waaw.
Xam nga, comme niñ ko waxee, du TikTok moo nu boole.
Ndeysaan.
Yàlla dafa dogal ngeen bëgg ma, ma bëgg leen.
Dëgg la.
Ngeen jox ma respect it, ma jox leen respect. Parce que bi may ñëw seen live di fa yëg boobu, yaakaar naa ay 200 personnes leen doon suivre rek, 100 personnes.
Dëgg la.
May bàyyi sama live. Bi may ñëw seen live di fa yëg boobu, yaakaar naa ay 200 personnes leen doon suivre rek, 100 personnes.
Dëgg la.
May bàyyi sama live di ñëw si yéen. Te ba tey it ànd bee ngi rafet. Wax dëgg fa Yàlla. Man nit laa. Xëy na nit mën na toog fu sori nag di ma jéem a juger, fekk xamuma. Mais man duma jàppal kenn safaan naan diw de Yàlla na dee, wala diw de Yàlla na lakk, wala diw de Yàlla na torox. Man suis pas de ce genre. Mën naa mer nag, damay mer de. Mooy nga def ma benn affaire, ma def réaction à chaud, parce que souvent bu ma damay man damay exploser.
Xëy na jikko boobu la ma ñu bëri di ne bàyyil di def réaction à chaud. Kaliphone, yow nit ku baax nga, mais boo meree rek doo dégg. Man noonu laa mel. Parfois damay def loo xamante damay def ba pare ëlbatiku ne waa live bi moo ko mënoon recommencer waat, parce que Sénégal laa juddoo, yaroo, màggee. Kenn xamewul Kaliphone si lu bon. Muy Dalifort bi ma dëkk, ba ci département de Pikine, ba Patte d'Oie bi ma doon liggéey di jaay téléphone, ba Colobane. Ñu bëri dañ may woo tey, ñu ngi si biir diaspora bi, naan Kaliphone yaa ma doon yóbbu ba ngay dawal taxi, Kaliphone yaa ma doon jaay téléphone. Loolu rek la ma sénégalais xamee. Kenn musul taxaw ne Kaliphone yaa ma arnaqué. Moo tax TikTok bi lu mu yaatu yaatu, ay at at maa ngi fi di Facebook, mësuñu fi andi kaa ne déglu leen Kaliphone moo triandé kii wala moo lekk xaalis kii wala moo def lii kii. Déedéet. Nit nag mën na ñëw ne Kaliphone ma saaga, te la plupart danga may saaga, ma saaga la. Pour Malick Naar ak Amina Poté, Malick Naar sekkoon nañu jàmm, sekk salaam. Minute bu ne xëy na mu ngi seetaan live bi, mooy yëkkati téléphone heure bi 6 heures du matin bu jotee woo ma. Bu ma toogee sax du ma ko woo, mu ne ma yow boo yow doo ma woo. Ma ne ko bëgguma la déranger, barke alxuraan. Moom fu mu toll day bëgg di communiquer ak man. Bu waxee mu ne ma neddoo ko bandum, yow sama mbokku xaal pulaar nga. Parfois mu ne ma Kaliphone, bu ma la jàppee 1000, jàpp naa la milliard. Nii la ma koy waxee. Mu ne ma ñii yëpp réseau bi doo si moroomu kenn, yaa leen mën. Man xoola mu neex mu yaay seen baay. Nii la ma koy waxee ba mu dégg. Xëy na mu seetaan peut-être, xaw ma wóoruma. Billaahi, même fan yële da ngay jékki-jékki Pape Mbaye woo ma: yow Malick Naar mu ngi lay laajte, nee na seetaan na live démb bi. Ay waaye Kaliphone wàccal Malick. Ma ne ko bàyyil ma koy róobe rek, bàyyil ma koy dóor ay kurpañ. Yéenewu ma ko safaan. Du sama noon. Jabaram it même chose. Man amul sénégalais boo xamante ni jàpp naa ni sama noon nga, barki yonent bi. Sénégalais buy toog ma def ko sama noon amul. Mën nañu xuloo nag, mën nañu xeex comme ñëpp. Comme ñëpp, parce que ñaari nit yu bokk ndey ak baay sax parfois ñu jékki-jékki laale ba kenn ki jël banc door ko kenn ki. Waxuma la ak ana yow ana man ci réseaux sociaux. Mais yéenewu ma nit safaan, yéenewu ma nit perte, yéenewu ma nit nekk si jafe-jafe. Barki yonent yàlla Muhammad, bu dee yéene naa benn mbindeef si 18 millions de sénégalais safaan, yàlla naa si jiitu. Parfois nag suñu xol yi poussé nu ak ndaw deretu tàng bi, ñu def loo xam ne defu def loo xam ne dañ koy def ba pare, après ñu toog ne nan nga mën a defee nii, parce que ay nit kese lañu. Donc man Malick Naar muy Amina Poté, du ma toog fii xool sénégalais est-ce que dinañ wax duñu du wax. Yàlla sunu borom, souvent dañuy naan bindul ku dul mer, mais bind ne kuy mer te doo jàpp, je sais pas. Waaw, ku dul mer doo nit, waaye kuy mer di jàpp tamit doo nit. Donc man du ma jàpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc muy ñoom ñu baalu ma wala ñu yàq ma baalu, buñ jàppee ni maa leen tooñ, man maa ngi leen di baalu àq.
Ndeysaan, oh ay waay, oh.
Man it baal naa leen àq, di ñaan sunu borom yàlla ñu yàlla Jéggal.
Allah.
Waaye Kaliphone yaa baax waay.
Waaw, man de sama côté, bu dee Amina Poté mës sama tooñ, man baal naa ko àq.
waay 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 waay
Bu dee Malick Naar mës sama tooñ, man baal naa ko àq. Bu dee jàpp nañ ne man it mës naa leen tooñ, man maa ngi leen di baalu àq devant 10 000 personnes.
Ndeysaan, oh ay waay.
Man rusuma loolu, man ragaluma loolu, parce que dañu naan souvent yàlla sunu borom sax lii la bëgg, nit du rëy, man rëyuma.
Ndeysaan.
Te it def ma ko pour intérêt de.
Ndeysaan.
Nañu am jàmm, ma am sama jàmm.
Ndeysaan.
Parce que bu doon tey yenn nit ñi, bu dee dañoo jàpp ne Kaliphone xaalis moo ko tax, Malick Naar xëy na mu ngi seetaan wala Amina Poté, xam nañ ne bu Kaliphone soxla woon xaalis si Amina Poté wala Malick Naar, du xuloog ñoom.
Dëgg la.
Bu nu delloo ginnaaw, Malick Naar bu toogee dellu ginnaaw ak Amina Poté, dinañ xam ne Kaliphone moo leen ne au revoir, man maa leen ne doy na. Bu doon xaalis laay jaamu, du mu leen ne doy na. Parce que bañ fi jotee jamono jooju daaw la woon. Daaw la woon, def na un an la ba ñu jotee, ñëpp gis Amina Poté yéegoon ci live déconné. Mais gis ngeen ci ëllëg si Amina Poté daf ma woo ne ma Kaliphone, Malick sa frère la, loo bëgg mu lay kiiwal Amina. Ñu woo ma ba ma déglu leen ba pare, si laa leen enregistré, ñëw teg ko si toile bi.
Ndeysaan.
Bu doon xaalis moo ma yitteeloon, bañ ma woowee laa leen ne noo amul solo, garaawul, on est kii ale Malick jox ma foofu dara. Mais déedéet, dama ne man sama bopp moo ma gënal xaalis.
Ndeysaan.
Man ku dul Malick Naar mënumaa jënd, ku dul Malick Naar mënumaa yor. Suñu borom moo ma yor. Ki ngay gis nii, ki am ba ne gàññ, ki ko jaaxal rek mooy ko doylu. Barke yonent bi ak maa doylu. Malick Naar bu dee waxtaan ngeen téléphone, dina la ne Kaliphone musuma woo di ma jooytu dépense, musut am. Te pourtant man ay nit dañ ma doon wooyee fu ne di ma naan waxal ñu Malick Naar suñu problème, te man musuma ko wax sam problème.
Waaw, wallaay, bàyyil noonu, wallaay, wallaay.
Billahi wallahi wa taala.
Wallaay.
Dama doon toog ma invité jabaram, mu kontaan, mu yëkkati dara, mu ne ma am.
Ndeysaan.
Parfois ñuy taal live, ma wax si moom, mu yëkkati ne ma am.
Ndeysaan.
Mais ma ñëw di ko naan allo Malick Naar, soxla bi laa am, problème bi laa am, déedéet.
Ndeysaan.
Te pourtant nag baax bi nga wax si jabaram, xëy na jote nañu, yàgg naa ko wax. Toog naa fi benn jour, jabar ji, téléphone bi may live, jabar jee tax ma yor ko, iPhone 16, moo jékki-jékki ne ma Kali, yor naa fi benn iPhone, dinaa la koy yónnee. Moom Amina Poté. Malick Naar ne non, loo koy yónnee, bu bees laa koy wutal. Malick Naar ne Sénégal yónnil kan foofu mu jox la bu bees tàq, mu jox ko. Benn jour ma jékki-jékki Amina Poté woo ma, Kali, am na sam benn jigéen bu jógee France, mu ngi fii Amérique. Malick dala bëgg jëndal ay dàll ak ay blouson, sa pointure lan la, buy ñëw France àndaale la ko. Man ñoom ñooy jékki-jékki di ma ko wax.
Oh, ay waay.
Malick Naar boobu day jékki-jékki yónnee Wave.
Waay Kali, yaa gore waay.
Ma taxaw fii ne Sénégalais Malick Naar moo leen may. Pourtant am na ñu toog ci TikTok bi, Malick Naar da leen doon jox, ñu jékki-jékki mel ni ñoo doon may, musuñu woon ne que Malick Naar a doon jox. Man saa yu ñëwee mu jox, damay taxaw fii ne sant leen, gërëm leen, Malick Naar moo leen ko jox.
Ndeysaan.
Pourtant mënoon na ma jox, ma toog fi ne gars yi ale ku yëg sant ma gërëm ma, sant ma gërëm ma, moom ma fëq jëfam.
Ndeysaan.
Mais man damay ñëw arrière, moom ma teg ko. Te tolloon nañu jamono ay temps foo duggoon commentaire sénégalais yi dañ ne Malick Naar ak a soof, Amina Poté ak a soof, mais maa leen xëcc ñëwaat teg leen fii. Ba may njëkk dalal Amina Poté fii.
Macha Allah.
Ci la leen sénégalais yi commencé di côtoyer di dugg, mais nag dem ba ci biir am yenn liveur.
Déedéet, loolu bu fàttaliku loolu.
Di rafet.
Cat la rek, cat la rek, cat la.
Cat la rek, cat la woon rek.
Ma ne leen bàyyi ma abal leen, man ma dox sama dox.
Déedéet, cat la, cat la rek, cat la rek.
Te boobu ba léegi ba ma leen ne nañ dox seen dox, ma dox sama dox, gisuñu ma ba yërëm ma. Parce que bu dee ndékki maa ngi ndékki, bu dee añ maa ngi añ, bu dee reer maa ngi reer, bu dee tëdd fu nooy maa ngi tëdd fu nooy.
Wallaay, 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 wallaay. Bul fàttaliku, wallaay, wallaay, wallaay.
Maa ngi sant sama borom bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, macha Allah.
Donc lépp rek baalu naa leen.
Léegi man sama kàddu gu mujj laay wax wàcc. Kali.
Ak képp koo xam ne mere woon nga ma ndax ñoom. Ñoom it baalu naa leen, parce que xam naa ne am na ñoo xam ne jékki-jékki woon nañ ma mere ma ndax li ma doon jot ak ñoom. Ñoom it baalu naa leen.
Sama kàddu gu mujj rek laa bëgg a wax, Kali.
Jéggal ñu ñëpp, incha Allah.
Wàcc, ndax tubaarkàlla tey li ma fi dégg man tey daanaka mën na maa wax ni sama bët yaa ngi taa. Ni nga may gisee ni damaa gaaw a jooy, te wax ju rafet man daf may jooyloo. Sama bët yaa ngi taa, mënutuma téye sama bopp, ndax li lay won ni rek as gor nga. Boo doonoon baadoo la baa boo doonoon kàpp ñuuri, am na teraanga yoo xëy ne doo ko fàttaliku. As gor dëgg boo ko teralee ba ilaa yow mi din du ko fàtte, da koy lokk ci dëgg jëm di ñaan Yàlla bés mu ñëw mu fay la ko. Waaye liy won ni rek yow luy lekk as gor su la séenee ŋaang ni ngay fàttalikoo teraanga yooyu. Kon yow nit ku baax nga, Kali, nit ku gën nga rek. Yow médito woo lenn lu dul bu géwël bu baax taxawee sol garaam bu rafet bu nee damani di la joor kàddu yu baax rek. Yow nit ku baax nga te nit ku rafet xol nga, te xol mooy nit. Wax nga wax bu am sens léegi, wax nga wax boo xëy ni daa dawal sama yaram. Danga ni ku dul mer amul, waaye kuy jàpp mer doo nit. Loolu xam nga kan moo ko xam? Ñi bokk ci jukkoy makaarimal axlaa yi. Waaye law la cat, waaye gàcce ngalaamay tubarkalla naar bi daa mën a bëgg rek, daa mën lu baax rek, daa am personnalité rek, daa mën a terle rek, daa bëgg nitam rek, ba tax na ku mu àndal defe na ni yow wóoroo wax ak kenn. Sikk boobu rek la Malick am. Mu baax nag, man lu baax bu la dee teral day bëgg ni sax bala nga koo laaj moom moo lay njëkk a jox. Ñun lim ñu Malick Naar terale, bu nu ñu woon tey jii delloodu leen ñu ko baa ma porté leen plainte, gëm naa ne dañuy jaay suñuy kër ndax manam lu baax, bëgg ndam, te loolu daa bokk ci jàmbaar. Gis nga jàmbaar boo ko waxee lu baax ba lu baax la nga koy wax manqué sax day réclamer boppam, ndax danaan man bokkuma fii, danga maa war a waxe nii. Loolu moo lay won ne jàmbaar la, gaynde la te jëfkat la. Kon nag ay waay waay waay, koor gi ba mu daree ko mu commencé ba nëgëni Bis yépp tey la ma si gën a neex. Sama xol bi sedd na guy tey. Sama xol baa ngi mel ne wanagu mbott Modou Mbaye. Maa ngi mel ne tubaarkàlla, macha Allah, kuy wëndeelu tubaarkàlla ci pantere gi.
Wallaahi, wallaahi.
Sama xol bi sedd na guy. Di ñaanal nag soxnaam su baax soosu, Amina Poté. Gor soosu, nit ku baax kooku nga xam ne bi ko Yàlla booleeg Malick, mënoon naa yàq waaye daa gën a yaatal. Am na loo xëy ni place boo xëy ni buñ ko gënee am ci Malick, Amina Poté la. Mu gumba tëxlu lu boot jëkkëram jooju ànd ak moom, tabarkàlla masàlla, lu waay wax ak lu mën a doon mi ngi ci sëyi kaayam rek. Amina Poté laa gis ci sël jigéen boo xam ni amul grand place. Boo nee ko kuy sa xarit fii Sénégal, mu ni awma xarit. Amul grand place, amul xarit, amul dendandoo, amul kenn ku muy toogal di waxtaan. Kuy la yor naa numéro Amina Poté, maay kaaw ak moom, amul ci Sénégal. Barke Seydina Muhammad, wër naa ko ba day li may doon dal Ndakaaru, di dal Ndakaaru, di dal Ndakaaru, di dugg fépp, di wax ak ñëpp, musumaa gis ku ni ma Amina Poté sama xaritu benn bakkan la. Te loolu taamu nañ ko ci jeeg bu baax bu toog ci wetu borom këram di sëy. Mu toog nag, tabarkàlla, Malick gënal ko ñëpp. Ku Malick am ak ku mën a doon. Tey kaay bàyyi nga dara sa digganteeg Malick Naar. Man li ma leer ba leer ba leer ma, Amina Poté toog na ci suuf, jàpp noppam boobu ni ko kale da laa bëgg. Ndax ku jaay juróom-ñeenti màggat bu sa mam taxawee war ngaa mën a xam njëgg lu muy jar. Te Amina dug dof, te ku bëgg Malick xam na ko, te taqalewul kenn nag Malick. Kon laaw la cat, yal na Yàlla musal leen ci musiba ak pànk bu am fit ak fenkat bu am daraja ak dëm bu ñeme musiba ak balaa. Yal na leen ci Yàlla musal.
Ismaïla.
Wërsëgu Ndakaaru, teraangay Ndar, barkeb Tuuba, yal na nu topp.
Ismaïla Mbaye, daa am lu ma la bëgg a wax tuuti, ñaari baat te bariwul. Amina, bi ko Yàlla booleeg Malick Naar, bi mu dikkee tàqaliw ko kennam. Ku Malick am rek, Amina téena la. Kuy xaritu Malick rek, Amina téena la. Rawatina nag Kaliphone Sall, gor su baax si toog. Ndax nit ñi Yàlla moo leen di boole. Damay wax ni nit mën say suñuy waajur mën nañoo dund ba xëy jóge fi duñu xamante. Kon ñun bu nu xamante, Yàlla moo nu boole. Yàlla boole nu boole bu rafet nag. Amina Poté, Malick Naar, Kaliphone Sall, loolu ñooñu Yàlla moo leen boole. Ñu ànd àndu gor, ànd àndu nawle, ñett ñoo xam ne kenn ku ci nekk sa xol dafa rafet. Amina du teel kenn dara. Amina jàppalul kenn dara. Amina foo ko fekk mi ngi wax lu baax, di seede lu baax, nekk ci lu baax, ànd ak boroom këram. Malick bëggul kenn, Amina rek la bëgg. Lu Amina am, Malick bëgg na ko. Lu Amina def neex na Malick. Lu Amina wax neex na Malick. Amina nag ci loolu la fekk Malick. Moo tax ku Amina am, ku Malick am rek, Amina téene la. Kaliphone Sall mii buy wax ci Malick Naar, kàddu yu rafet yii mu wax ci moom ak lii mu yëkkati wax ko devant tous les Sénégalais, àdduna bépp di ko seetaan, mu wax kàddu goram yii, wax kàddu jullitam yii, wax kàddoom yiw yii, wax kàddoom yi nga xamante ni tubarkàlla mën nañ ko wax ci jumaa, mën nañ ko wax ci jàkka, mën nañ ko wax ci église. Kon yow gàcce ngaalaama Kaliphone, ndax wax bu rafet boo ko déggee di nga xam ne lii nga dégg kàddu gor la. Wax bu baax boo ko déggee di nga xam ne lii kàddu nitu valeur dëgg la. Kon jàpp naa ni sa xarit Malick Naar ba nga amoon, ngeen ànd ànd bu rafet ak soxnaam Amina Poté, bis na ko tey ci 5 heures du matin, 18 gii ci 19 fii ci Sénégal, lépp delluwaat na fa mu nekkoon. Ndax ñun nag ay géwal lañu, dëkk ci réew mi, di wax lu baax, di ko def. Ñun ku ñu sédd ci gaalu xaj doonu ci gis, ku ñuy xaar ci wax bu ñaaw doonu ci gis, ku ñuy xaar ci wax bu bon doonu ci gis, ku ñuy xaar ci féewale ay nit doonu ci gis. Ndax ñun xamuñu loolu. Li ñu xam mooy lan? Léeg fekk lu lëj ñu lijjanti ko, yor suñu puso di ñaw. Ndokk nag bi ñu dajee ay gor yu mel ni Kaliphone Sall, Malick Naar, Amina Poté. Kon seen diggante bi yàlla na ci seytaane randu. Yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla aar, yàlla na leen Yàlla muccal, Yàlla musal leen. Kaliphone, guddi nawle yi, Malick Naar parrain la ci, Amina Poté di marraine.
Léegi en direct lañ koy def rek.
Te yow Kon guddi gi en direct la, jeex na, déggal loolu.
Waaw, déggal loolu nag.
Guddi gi en direct lay doon, bu ko defee tamit.
Ndeysaan, déggal loolu nag.
Di gis.
Ah, dégg.
Léegi xam naa jour boobu mën na am comme sama boy ñu ngi Dakar, mën naa ma jox sama benn boy foofu mot de passe sama compte bi rek, nga xam ne day ñëw live en direct compte Kaliphone bi.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, sama benn boy sama benn boy moom moom géré sama affaire yu bëri.
Déggal loolu ci barke Malick Naar, ci barke Malick Naar.
Moom technicien la, caméraman la.
Léegi nag ku
Bu ko defee rek moom naa ko jox mot de passe foofu mu dugg, comme ça mala mu duggee ak si beneen compte Dalifort TV bi, man ma dugg ak bii, ñu def ko en direct ak ñëpp gis
Léegi nag ku bëgg léegi Ndeysaan ay.